Xam-xam buy jëriñ, boo ci génnee Yàlla, Yàlla day rocc ci yëf ya, dootu la jëriñ dara. Xam-xam kay na Yàlla tax. Moo tax beneen bi mooy boobu. Moo tax mu wax ci Alquran ne: fa imma yaatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Nee na njub daal boo ko bëggee mooy Alquran. Kon ku bëgg sa njaboot jub, waay waay, jàngal ko Alquran, yar ko yaru diina. Yaru diina lu simple. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mën a jàngale la, ku mën a yar la. Xale bu ndaw ca xadiisu Ibnu Omar ba: yaa xulaam sammillah wa kul bi yaminika wa kul fii ma yalika. Xale bu ndaw, ah yow xale bi, waay waay, booy lekk waxal bismillah. Ñaata borom kër tey ñooy tiim boolub lekk du ñu wax bismillah? Ñaata borom kër laa la joxe dépense, tëñëx tëñëxi dem ba ñëw, ñu tegal la bool bi, booy lekk doone bismillah. Wala boo paree nga gërëm keneen, sant ko, bàyyi Yàlla. Aka feebar. Wax naa ko sil mbuur, ma ne ko sil nag yow wax ak yow jot na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku lekk ba suur, soxna si toggal la nga lekk ba suur, jog ne alhamdulillahi alladi at'amani hadha ta'am wa razaqanihi min ghayri hawlin minni wala quwwa. Nee na ku ko wax xam ne man kese maa fi nekk, Yàlla dong moo fi nekk, nen dama lay jéggal sax say bàkkaar. Lan moo gën a neex? Soxna si defal la tufe nga lekk ba suur, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ah, parce que nangu nga ne moo fi ne, keneen nekku fi. Yow nangu nga kenn suñ borom, nga ne ko alhamdulillah, maa ngi sant buur allazi bi nga xam ne at'amani haza ta'am, moom rek ma jox lii ma lekk, keneen joxuma ko. Ndax bu neexoon Yàlla ñu toog ko ba mu sotti, balaa ñoo lekk ñu jange jangete la yóbbu hôpital. Kon kan moo la ko jox? Sëñ bi daf laa mën a tee dem hôpital, mun lu faa tee dem. Moom kay lim mën mooy jàngal la, yar la, tegal sa tànk fii, jàngal Alquran, jàngale ko, jaamul Yàlla. Kooku la la sëriñ bi mënal. Bu ko defee ndaw yi kon nañ góorgóorlu ci li mel noonu. Ndaw lu bëgg a participer ci développement dëkkam day bàyyi xel yii ñu wax. Beneen bi ca mooy la Luqmaan waxoon doom dañu koy fàttali ndaw yi, mu nekk phénomène bu doy waar. Xale boo ci dajeel ci taliba muy ñëw, nga yor sax oto di dawal, la ngay mujj def mooy jàddal ko yow. Waaw, moo tax mu ne ko booy dox da ngay dox doxinu nit, booy wax da ngay wax waxinu nit. Ndaw day nite, bu nitee rek lu mu wut ci àddina dina ko am. Waaw, na mu ko waxee ba mu yegg: waxfid fi masika waxdud min sawtika inna ankaral aswaat la sawt. Kon bu ko defee ndaw yi bàyyi xel ci loolu ba tey. Beneen bi nga xam ne ndaw yëpp bàyyi war nañ ci bàyyi seen xel mooy ñu wattu seen der. Al ird lu am solo la ci nit. Moo tax boo demee ca daruraatul xamsa da nga ko cay fekk. Ndaw lu nekk dafa war a protéger deram ba doo def luñ lay xeebee loo xam ne histoire daf la koy bindal ila abadil abidin. Wattu sa der bokk na ci dem jàngi ba jàng jotee, dem liggéeyi ba liggéey jotee, dem wuti soxna ba wut soxna jotee. Yii de ndaw lu ko def te def ko ni ko sariya waxee, wattu nga sa der. Mais bu fekkee nag da nga bëgg a topp engouement bi rek mu lay yóbbaale li xew. Wax naa ko xale yi keroog bi ma demee Njaga Ñaaw, ku ma ne ana diw takk na jabar, ñu ne ma oustaz amagul jabar de waaye am na doom. Ma ne musiba naa, amagul soxna de waaye moom de am na doom. Diw daal moo ci ñàkk fayda, moom amul jabar amul doom, mu ngi nii rek. Waaw, ma ne nga ne ñu ne ma ngóor daal la ci ñàkk fayda, fi nga ko bàyyi woon la ne amul jabar amul doom. Ñeneen ñi ca des ñoom kenn ku ci nekk am na doom. Seen der bi leen Yàlla joxoon pour ñu sàmm ko, waaye yàq nañ ko.
Dignité doomu aadama, ni Yàlla teralee doomu aadama. Wala xat Yàlla nee na maa teral nit, defal ko li ma ko defal. Kon loolu waroo cee jógee di yàq sa image. Kon image dafa am solo. Ndaw yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ci tegu, da nga xam ne sama borom wax na ko ndaw yépp, mooy ñu góorgóorlu ci seen wàllu muamalaat, seeni jëflante. Jëflante nag da ngay am fulla ba teg ko ci taawunu alal birri, taawunu alal birri wa taqwa, wala taawunu alal ismi wal udwan. Léegi da ngay gis ndaw yi di organiser benn affaire, am ndaw loo xam ne ma ngay xëñtu diina, ñu exiger ko na ko da nga ciy bokk par force, parce que lii jeunesse bi moo ko organisé. Moom daal ña ngay organiser musique, yow bëgguloo musique, ñu ne la lii nag da nga ciy bokk par force, wala ñu embargo. Nee na da ngay bañ, da ngay bañ. Boo amee fayda da ngay bañ. Bul topp ay nit ci loo xam ne la ñuy organiser neexul Yàlla, neexul yonent bi. Parce que lan la? Àndu leen ci taawun alal birri wa taqwa. Moo tax nu ne laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi. Bul topp nit ñi ci li leen neex ba merloo Yàlla mi la bind. Nee na loolu ndaw lu nekk war na koo moytu. Lii tax ndaw mën a moytu loolu nag mooy mu teg tànkam ci Alquran ak sunna, mooy mu am yaru diine. Mu dellu ca teg ne asamo wa taatu alal mari fii ma ahabba aw kariha ila an yumina bi masiyati fala samia wala taa. Mu ne lii tax nit ki nite mooy mu mën a góor-góorlu ba lu ñu ko tegal, xaddiya bu ñu ko tegal ci kanamam rek, mu mën koo atteel boppam, xool la ca sariya bëgg ak lam ca bëggul. La ca sariya bëgg mu topp ko, lam ca bañ mu teg ko. Loolu de ndaw lu nekk war na ci bàyyi. Beneen bi ci topp, ndaw yi gëm ne du wut ne Oustaz Diop rek la ñuy xaar mu digle lu baax, tere lu bon. Déedéet, ñoom ñii war nañ koo mën. Nit ku nekk da nga war yar sa bopp ci def lu baax, def lu yiw, ba ci koo nekkat soppi. Moo tax na mu ne ndaw yi nañ góorgóorlu ci loolu. Waaw, wax naa fi léegi ne li gën a garaaw mooy sànq sa dund ci loo ko war a def. Soo sànkee sa dund ba def ko ci loo ko war a def, bu ëllëgee daa ko nettali ku la ko laaj. Loolu dama bëgg ndaw yi xam ko léegi, sama morom. Yàlla bokk na ci xewal yi mu la defal, guddi gi nekk 12 waxtu, 12 heures de temps. Yàlla ne la 12 heures de temps yëpp mën nga dem nga nelaw 9 waxtu yëpp wala 10 waxtu yëpp, waaye jogal ci bi ci des jaamu ma Yàlla nag. Julli fajar, nit ñi boolewuñ ko sax seen programme. Du ma ne ndaw yi sax, ak mag ñëpp. Ñu ci baree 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 bari, xataa sama moromu jàngalekat yi, da ngay këpp këppal, boo paree rek jël sab saak, 8 heures jot na ko yaa nga jëm. Am na koo xam ne ma nga fanaan hôpital, nelawul. Am na koo xam ne ma nga fanaan prison, nelawul. Am na koo xam ne ma nga ca ay jafe-jafe, nelawul. Am na koo xam ne mu ngi ci ay xat-xat yu métti, nelawul. Yow Yàlla defal la xéwal, sa soxna toggal la ginaar, nga lekk ba suur, fëgg say tànk ak ci lal bi di nelaw ba 8 heures jot. Yàlla moom xam na li mu la defal, mais yow xamuloo li la Yàlla defal. Ku la may loolu yaa xayti ma laa, boo nelawee 9 heures de temps ñu nodd ca jàkk ja, warulaa xaar sax ñu nodd. Moo lu la tee dem julli ji? Waaye yaa nga tëdd rek, yaa nga tëdd rek, yaa nga tëdd rek. Beneen bi ci tegu, année bi 12 weer la. Yàlla ne la 11 mois yëpp del lekk del naan. 11 mois yëpp may naa la del lekk del naan, del def li nga bëgg a def. Mais weer bii dama la ne nanga ko woor, bëccëg bi wooral, bu guddi jotee nga lekk. Li ñu la tere woon ci bëccëg bi yëpp ñu may la nga def ko ci guddi.
Yàlla may la loolu, moom xam na li mu la may moom Yàlla, mais yow mi bañ a woor xamuloo li la Yàlla may. Fi mu ne nag dañuy inventé ay feebar di dugal ustaas yi. Moo tax sama mbokki ustaas yëpp wax naa ne ku ci moytuwul yowmal xiyaam di nga layoo de. Barki démb rek am naa ci kaa ustaas, man de dama feebar, mënumaa woor, bu ngoon jotee nag nu may def? Ñu ne da ngay génnee saraxu ceeb. Ma déglu ko moo ba pare, ma ne ko ku la wax ne mënoo woor? Sama question man, ku la wax ne mënoo woor? Xam nga rôle ustaas du nekk fi di la wax ndax mën ngaa woor wala mënoo woor. Da ngay dem ci médecin ba mu prouvé ne kii mënta woor, nga ñëw ci ustaas ne ko ku médecin wax ne mënta woor, lan moo ko wax? Nit ku nekk na xam fii dominam, fi mu yem ak fi mu tàmbalee. Sa compétence mu ngoog, macha Allah, barakallah. Waaye man su ma demee bëgg a xëy tey, bëgg a dem defi, bàyyi sama élèves yi lu ja naan maa ngaa dem inspection bureau oustaz Diop, buñ ma fa fekkee deux lañ may njëkk a jox, deux la tudd oustaz, waaw, deux lañ may njëkk a jox. Waaye li nga def foo ko teg, lan lay wax? Moo tax ab oustaz amul benn prérogative di wax nit ki naan ko war ngaa woor wala waruloo woor, déedéet. Moom kay na ko médecin prouvé. Fi mu ne oustaz bu nekk dinañ fa dem ne salaamaaleykum, dañ lay laaj lu jàpp, nga ne laan ah man de loolu sama xam-xam màcc ci, ña ngay dabi imam jaane aussi wala ñi ngay dem keneen. Oustaz Dramé de laaj naa ko, moom xam nga xamu dara. Ma ne leen bu yeboo de, bu yeboo de, alimta shay'an wa xaabar anka al ashya. Ana saafi ko waxati xaw ma, alimta shay'an wa xaabar anka al ashya. Ku xam lépp peg lépp Yàlla rek. Moom kay root sottee fi ne rek, root sotti, jàng ci oustaz Diop ñëw jàngal leen. Démb ñu nga woon moom, suba ñu nga feneen, gannaaw suba ñu nga feneen, root sotti. Bu jàngalee ba mu bëri léegi, ku amul xam-xam yow la nekk, ku bëggut a jàng da ngaa bëgg. Keroog góor gi daf ma xool ba mu yàgg, mu ne ma doom, ma ne ko am, mu ne ma xale yaa ngi nii, waaye ku ci am bourse extérieure ne ma damay jàngi sax dinaa lànk. Ma ne ko déet, waaye góor gi xale yi defuñ dara kay mën nañ jàng. Mu ne ah kay université yëpp ngi nii, xale yi war nañ ma seen téléphone, benn téléphone 3000 livres nekk ci biir. Mag ñi daan war fas. Laajal sëñ Touba, laajal El Hadj Malick, benn téere nga daan bëgg wër réew mi yëpp pour am. Tey Oustaz Diop bu ko soxlaa machine am lay taal, tey machine am la fa nekk ci livre xajul këram. Mu ne comme Yàlla indil nañu xam-xam bi nag, jaratul dagg billet di dem, ku xamul da ngaa bëgg la. Ña ngay jàng ca WhatsApp ya, bu tafsiree ba pare daf koy sànni audio ya, ca la ñuy fanaan di déglu. Loo ca fortu foo dem ñu tàntal la nga nekk li ko. Ah du noonu, man de root sotti rek laa fi nekk, root sotti. Moo tax góor gi ne ma boo ko bawul léegi nga am astu. Ah moom kay nangu la ñàkk a nelaw rek nag. Waxuñ nag bu bëccëgee ngay foo, bu guddi jotee ñu lay tegal ataaya ngay wax lu sa yoon nekk lu sa yoon nekkul. Bu boobaa doo mën a déglu tafsir bañ la sànni, ndax ka dem di ko tafsir daf ci sonn. Isa jabatka xaslatul mari fasal sabilahu suma falan kama daxal. Nit su amee lu la yéem, laaj ko na mu def ba am ko. Soo ko xamee nga jéem a roy ca moom, ndax ki jàng dafa jël temps def ca njàng ma. Yow it jëlal sa temps def ci déglu. Boo dégloo rek di nga dégg. Dëgg la wala du? Ku déglu rek di nga dégg, waaye ku nanguwut a déglu doo dégg. Fi mu ne nag xale yi di gën a xaraam moom lañ gën a bëgg, muy musique. Musique moom boo ci tàmbali xale yi mokkal nañ ko. Man sama élèves yi dañuy woy musique di ko woy, duñ ci damm yax. Boo leen ne ku ko way xam nañ, boo leen laajee ku ko way xam nañ. Yàlla dafa fiir. Gis nga xol dañ ciy dugal Yàlla ak Alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi leen fa. Soo préféré dugal ci Youssou Ndour Yàlla génn ca ba mu set wecc. Dootoo bëgg alxuraan de. Yow kay la ngay bëgg sax, la ngay njëkkalante mooy sama doom yàlla na kii ma yóbbu ko fii, yaa ngay calculer rek. Yamkurun wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yàlla ne yéen a ngi fexe rek, man li ma leen wax def, ma leen wax def leen ko ngeen bañ, yéen a ngi fexe ma lànk rek. Ah, li ma leen ne def leen ko lànk ngeen. Yàlla nee na maa aay ci fóotum buur. Xale bi lànk nga ne doo ko jàngal, lànk nga ne doo ko jubbanti, lànk nga ne doo ko jàngal alxuraan. Yàlla nee na continuer rek. Barki démb rek benn xale woo na ma ci ne ma man dama am maîtrise en géographie ARD bu Ziguinchor. Ma ne ko ñaata nit ñoo am maîtrise en géographie, ñaata nit ñoo am doctorat en géographie nekk Ziguinchor fi amuñu liggéey? Nga naan ma man maa ngi Ndar, am naa maîtrise en géographie, lijjantil ma fu ma liggéey ARD Ziguinchor. Ma ne ko te ngaa dem jàngi alxuraan. Man ne ko man de maa ngi nii di faj samay soxla. ARD daal lijjantiwuma leen man. Yow nag bu la intéressé nga ñëw. Waaw, ndax mbir danga caa ne wala nga bàyyi ko. Waaw, mbir danga caa nekk rek wala nga bàyyi ko. Xale yi noonu lañu def. Bu ko defee mu des li nga xam ne mooy li ëpp solo. Mu des li nga xam ne bu ko defee mu des beneen affaire boo xam ne li Serigne Cheikh doon wax, mu ne fu ñu ne gone gaa nga jogal topp ca, ndax Yàlla du bàyyi bàyyi ba nga màgget mu door laa jox. Yàlla kay bi mu la joxee kàttan la lay jox. Kàttan loolu boo ko exploité loo mënta am amul. Himmatul insaani qaahiratun ala jami al akwaan. Amal yitte rek. Bu la neexee nga jàng ba am baccalauréat français, mokkaloo Fatiha, nga xëy sa juhdu ak sa góorgóorlu nga dem ba wàcc alquran. Lii man maa ko gis, du luñ ma nekk Moussa Tra. Suñu dëkk lañ ko affecté, bi muy ñëw xamul baasin mi mara, fi mu ne nii day wàccee kaamil. Góor gi di ko jàngal, góor gi di ko boo commencé kay di nga yeggali. Sama nijaay Aboubacar Sall bokk ci jamaatu Ibadu Rahman fële ca Parcelles Assainies unité 17, dafa am benn xalqa bu muy tudde xalaqaatul ilmi. Ay mag, ay fonctionnaire ñoo fay dal baasin mi mara ba wàcc alxuraan. Da nga gis koo xam ne ca 30 ans lay jàng alxuraan. Mais effort boobu bu ko nit ñi defee, Yàlla dimbale leen. Moo tax mu ne Yàlla du bàyyi ba nga màgget mu door laa yóbbu, mu door laa yóbbu. Yonente Yàlla Ibrahim dafa toll ci diggu dooleem, Yàlla yónni ko, mu nekk ci période bu difficile, nekk ci nit ñoo xam ne ñoom la ñu def mooy defar benn néeg bu jekk, def ca yàlla yu bari, ñu ne mooy seen yàlla yi. Yàlla bu mag baa nga ca digg ba, mooy yàlla bu mag. Am na yàlla yu ndaw nag yu leen wër. Wallaay. Ah, yonente Yàlla Ibrahima bu ñëwee ne leen yàlla yee nekk ni, ñu ne waaw, mu ne hada la yadurru wala yanfa, loo xam ne du la jëriñ du la lor. Mais kooku nu muy nekkee yàlla? Yàlla boo xam ne yaa ko defar, yaa ko yett, menuisier moo ko yett samp ko, ñu ne yàlla. Bu ñëwee wax a wax a wax ba sonn ñu lànk, bu ñëwee wax a wax ba sonn ñu lànk. Mais Yàlla gisoon na màgget ya fa nekk de, dafa ñëw viser seen bi ki nga xam ne mu ngi ci diggu dooleem, mu ne ko yow laa confier mission boobu. Ah, mu nekk ci ak ñoom, nekk ci ak ñoom ba bis rek mu ñëw jël semmañ daggate yépp ci tënk, jël semmañ ba wékkal ko yàlla ba mag. Ñoom ñëpp ñëw, notable yëpp daje, ku def lii, ku def lii, mooy fuñ mujj. Sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Am na ndaw lu fi nekk de, fatan la wax, baatu fatan bi rek laa ko soxla. Fatan, sami'na fatan yuqaalu lahu Ibrahim. Am na ndaw lu nekk fii, Ibrahima lañ koy wax, lu ne la leen lay wax ci ñoom, d'accordul ak ñoom de, wóor na ma ne moo ko def.
Ñu ne ko kaay, mu ñëw. Ñu ne ko yaa ko def? Mu ne déedéet. Bal fa'alahu kabiruhum hada, bu mag bi moo rey yu ndaw yi. Pour wax la Yàlla ni mu xereñee. Mais li ma soxla foofu rek mooy Yàlla à chaque fois ndaw yi lay wax. Responsabilité bi mu dénk mag, bi mu dénk ndaw, dénku ko sax mag. Kon ñun ñëpp ñu bàyyiwaat xel ci diina. La mu waxaat ci suratul Kahfi: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Kon Yàlla li muy xaar ci ñun rek mooy ñu defar suñ bopp, defar suñ njaboot, defar suñu société. Société bii, bu ñu bëggee mujtama bu baax, faw alquran ak sunna rek. Alquran ak sunna rek. Y a pas de secret, amul ma dem te ñëw sax. Su fekkee nag bàyyi nañ ko fi, nekk ca la ñu neex, jël yoon wa ñu neex, su boobaa lu ñu daal tamit ñoo ko wutal suñu bopp. Waaw. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla dinañu ko laaj de bu suba. Fu ngeen jaaroon ak seeni ndaw, seeni ndaw tam biñ leen yaree ba pare, nan ngeen def ak suivi ba? Yëf yi dafa war a am suivi de. Waaw, buñ la wanee yoon, yow it doxalal. Waaye Oustaz Diop jàngal la, yar la, def ca law yow la mu war a def, nga ñàkk loo def, bëgg a judd ci gëlëm, nàmp ci mbaam, bu boobaa tam yaa ko defal sa bopp. Te mu ne bu boobaa dañ la ko laaj. Bu ko defee Yàlla xereñ gi mu xereñ moo tax shaayir ba wax ko ca maqsuuram ba Ibnu Durayd: innamal mar'u hadisun ba'dahu, kon fa kun hadisan hasanan liman waa. Nee na nit ku nekk daañ la waxtaanee sa ginnaaw, waaye fexeel ba ñu la ñuy waxtaanee sa ginnaaw nekk lu rafet. Moom de alquran rek la doon dund, sunna rek la doon dund, waaye lii tàgg gënu koo rëy. Ah, alquran la doon dund, sunna la doon dund, tàgg gënu koo rëy. Nit ñi nag léegi da ngay bëgg nit ñi kontaan, nga fekk leen ca la ñu nekk, bàyyi fi li la Yàlla sant. Nit ñi laa wax ne ñoom ngay bëgg ñu kontaan, nga dem ca la ñu nekk, bàyyi fi li la Yàlla sant. Waxuma la nit mere la, mais dee sax du gàcc. Waaw, ah, waxuma nit mere la laa la wax, dee sax du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Def li nga warta def bi ngay dund, def loo warta def, def loo xam ne yellut ci jullit mu koy def, yellut ci nit mu di ko def, loolu nga def ko bi ngay dund, mu des fi ñu di ko nettali, koo koy gàcce. Mais dee sax du gàcce. Maa fil mawti aarun ala al fata iza lam tusibu fil xayaati maayib. Nee na dee du gàcce, loo xam ne ñëpp a koy def, fu mu nekkee gàcce. Président dina dee, ministre dina dee, chef de protocole dina dee, nga xam ne yaa yor protocole ba, ñu naan général xaw ma nangam nangam, di nga dee.
Dee rek.
Dee rek.
Pexe amul.
Ah, pexe amul, mu ngoog. Waaw sëñ bi, barakallah. Ah waaw, comme yëf yi faaw mu ñëw te kenn mënu koo daw, te liñ la wax ne moom nga koy préparé lu yomb la, moo tey ñu koo préparé, tey ñu ko préparé. Suñu ko préparé rek, Yàlla sama borom daf ñuy dimbale, Yàlla sama borom daf ñuy suturaal, Yàlla sama borom daf ñuy defal tawfeex. Loolu lu yomb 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 Yàlla la. Ñu nekk nag ci contexte boo xam ne aussi am na loo xam ne mënee su ko ñàkk a wax. Léeg-léeg kilifa yi def la leen war, léeg-léeg ndaw yi bëgg lu baax, mais environnement social bi leen wër moom la njiit yi préparé. Sénégal nag li ñuy sonal mooy njiit yu doy waar. Jemb rek nag dem naa fa te Oustaz Diop laa ko niru, ndax bis xutba na ba pare Waa BMS ne ko yaa doon xutba? Mu ne waaw. Oustaz Diop mi, thème bi lan la woon? Oustaz Diop ne ko yaa ngi woon ci biir jumaa ji? Mu ne waaw. Mu ne ko loo dégg rek bindal. Déglu téléphone ak ñëpp ci lañ ne de. Diine ji fi mu ne nii, suñu état xusma ñàpp yi, ku fi naa fekk doo wax diine. Jembere laa dem, genn seen ngóor su sant Saane ne ma waaw, yaay Oustaz Dramé. Ma ne ko waaw. Ma ne man enregistré naa sa conférence Mlomp, enregistré naa sa conférence fii parce que état dañoo jot instruction ñu ne affaire terroriste yi. Ma ne ko ay way way, man aw ma oto, man vélo laa am, moto, maa ngi war a ñibbi ba Louga, 23 heures jot na nga may. Ma ne ko suba nga fekk mu dee. Munu leen a wax a wax a wax ba li ma jot a xam a kës néew ca Alquran duma ko wax. Kooku moom dee wuutee ko sax moo ma ko gën. Donc léeg-léeg tamit yar bi, nit ñi dañuy def li leen war, mais environnement bi leen wër moo baaxul. Imaginel tey woor ba ngoon jot, ala sabili misaal, woor ba ngoon jot ngay ndogu yàgg sa njaboot. Télé Sénégal yi moom bu leen jàpp sketch boo xam ne day fekk mag muy nelaw 2 heures ci bëccëg, bëccëgu weeru koor, nga ñëw tiital ko ba mu tiit yeewu. Déjà image boobu rek baaxul, loolu rek du éducation bu baax. Donc wan nga xale bi ne ko kon mag buy nelaw bëccëgu weeru koor moom baax naa yee. Muy benn. Bi nga ko yee ba mu jóg, nga ne ko xëdd jot na ci bëccëgu weeru koor. Bi nga ca paree, jël sa mburu lekk, pare ca pàkkar ñi di fecc. Loolu la ñuy wan suñu doom. Éducation ba fan lay amee si? Moo tax li fi nekk kenn mënu ko. Yal na Yàlla indil ñu njiit yoo xam ne danañ xam ne seen responsabilité loolu bokk na ci. Seydina Omar ibn Khattab, yaay amirul muminina, mu sëgg siggi jooy. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dama xam ne fii ba Sham, bëy sax bu fakkastaloo ngir yoon bu bon, yowmal xiyaam Yàlla dina ma ko laaj. Bëy laa kuy xalaat ne responsabilité bi yegg na ci bëy buy dox, kooku nit kenn waxatu. Léegi nag mbumbaay rek, politique, politicien. Boo xëyee doo xool lan mooy doxal éducation, lan doo xool lan mooy doxal santé, doo xool lii, doo xool laa. Yaa nga ca rek, damay massifier sama coalition, damay yaatal sama parti. Transhumance ak yu kenn xamul seen terme, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Kon yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax, di ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité ñu dimbale yarkat yi ba nga xam ne dinañ leen defaral environnement boo xam ne suñ yaree xale yi mu mën a am suivi bu baax. Ça, c'est très important. Fi mu ne nii, boo bëggoon a def conférence fële Grand Théâtre, Oustaz Diop mii bu ko bëggoon a organiser du ko mën. Grand Théâtre laa la, boo fa bëggoon a organiser conférence, lu ne daa ko def. Waaye xusma ñàpp bu jot ñu jox la ko, jëne jigéen ñi def yaramu nen, ndaw yi sol yére yu bon, ñëw ngay mband ba fajar jot nga dem. Te boo ko soxloon pour xaala laaw xaala rasulullah, ñu ne la noo xaar. Kon ñoom tamit nañ defaral nit ñi environnement bu baax boo xam ne buñ yaree xale yi mu mën a am suivi. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla defal ñu najaax, defal ñu xabul, defal ñu salaam, defal ñu taysiir fii jamiil umur. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko defal bi jaay sëñ. Donc buñ ñu waxee tarbiya, duñ fi nekk di utiliser yeneen terme yoo xam ne du secteur am, laaju ko. Dañuy wax ci cadre bi ñu nekk, cadre diina. Suñu yaay bi ñuy déglu mën koo dégg, suñu rakk bi ñuy déglu mën koo dégg, suñu baay bi ñuy déglu mën koo dégg. Loolu rek lañ ci doon tënk ci gàttal. Kilifa yaa ngi fi, orateurs yi war nañ bëri. Ni ma ko waxee rek, ay ndaw lañ. Fi mu ne nii lu jànga di ma xaar ci ab conférence, maa ngi daw nii ca kanam. Bu ñu jullee tusubaar ba kilifa yi def seeni taaliqaat ba pare, ma daw rocceeku demit ñu taxawee boobu. Li ci des, ñi fi des ay missionnaire lañ, suñuy kilifa yii di fi des, Cheikh Imam Ndour Ndiir ak délégation bi mu àndal, Seyd Diop. Bu ko defee li ma wax, lu ci manqué ñoom dinañ ko mottali, lu ci jubul ñu jubbanti ko. Comme ni ma ko waxee, dañuy root rek di sotti. Yal na Yàlla Defal ñu jàmm, defal ñu naataange, defal ñu xewal, defal ñu barke, te xiir ñu ci Alquran ak sunna. Du ma dañ di ko wax, dal na Yàlla xiir ñu ci Alquran ak sunna, saxal ñu ci sawal si moom rek a fi ne de. Ku la wax leneen daf laa nax, moom kese fi ne, Alquran ak sunna. Yal nañ ci Yàlla saxal, yal nañ ci Yàlla xiir, yal nañ ci Yàlla dundal, yal nañ ci Yàlla rey, yal nañ ci Yàlla dekkal. Ko defee foofu laay yemale kàddu yi. Ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jox kilifa yi yegg, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.